Ki la topp, ministre bi bind lettre, indiwul benn firnde bu ànd ak lettre am. Nga taxaw ni lii defuma ko, yëguma, tinuma, ndax joxuñu ma ay firnde. Assemblée warul dindi benn malaanu kii daa war a bañ. Xam nga lu tax? Assemblée nationale dafa am indépendance, dañuy wax séparation des pouvoirs. Dafa am exécutif, am législatif, am judiciaire. Ministre bi du sax chef judiciaire. Ministre bi dafa bokk ci jëwriñ yi jël tànn leen ci biir exécutif. Kon du chefu assemblée. Amul ordre bu ministre ba la jox assemblée, amul. Ministre bi moomul assemblée, duñu ay taalibeem, amul fa benn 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 doole. Kon bu ñëwee lu toll ni toroxal député, jënd malaanu kiraayam, ñu war ko def, war na indi firnde yu wóor a wóor a wóor yu dëgër këcc pour député ne ah saa waay kat li ñu ministre bi yónnee, ah ñun de jaaxle nañ, nekkee Farba yaa def lii yëpp. Bu boobaa ñu ne Farba demal demal, léegi ñun daal li nga def garaaw na, kon war nañu mën a dindi sa malaanu kiraay. Mais ab simple lettre bu dee taqal taqal sans mu génne dara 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 dara, mel ni ab seen yàllaa leen bind. Yéen député yi, ministre bi du seen yàlla, xam leen loolu. Mënalu leen tous dara naada. Xanaa nag député yi léegi nag xanaa war ngeen a jox cër seen bopp. Ma nekk naa 10 at député, 2007 2017, deux mandats yu tegaloo. Fekk naa fu jëlee immunité parlementaire. Man maa doon avocat en plénière bu Barthélémy Dias bi ñu jënd immunité parlementaire am. Kon xam naa li may wax. Immunité parlementaire, mais affaire bi dafa garaaw. Yéen dañuy ñëw député yi de, parce que majorité bi, sëñ Abdou Aziz Sy waxoon na leen ko de, néew ne député yi da ngeen xool li ngeen di voté assemblée, lu ngeen fi voté ngeen ko voté waat àllaaxira. Xool leen bu baax. Sëñ Abdou Aziz daa baax, yàlla yàlla yokk leeram. Mu ne député yi li ngeen di voté na ngeen ko xam, xam ni askan bi moo leen tànn ci da ngeen war a seet ñi jëriñu askan bi, parce que lu ngeen fi voté ëllëg dañ ko voté waat àllaaxira. Man ne nekk naa député ba jóge fa, souvent quand bi ma bokkoon sax léeg-léeg damay voté contre. Man nekk naa groupe parlementaire bu Doudou Wade 23 juin 2011, d'accord ma ci ticket présidentiel bi ak passage au premier tour ak 25%. Ma taxaw xeex projet de loi boobu suma grand ministre d'État Cheikh Tidiane Sy indi woon ci biir plénière bi. Dama opposé wu, ñuy xeex di xeex ba ñu retiré loi boobu, ñu ne l'homme du 23 juin. Pourtant boobu mag Doudou Wade mooy sama patron ci groupe parlementaire bi, mais maa tax a dialogue ñoom. Loolu mooy député. Bul seet li neex président, bul seet lu neex keneen, seetal li dëgg te xam ne yàlla du la jëppi, ndax yàlla dëgg la bëgg. Moo tax Farba bi nga xam ne dañ ko yàgg a fexeel ni ko da leen la tëj, bii mooy sa dernière campagne électorale. Waaye Sénégal gii moom dafa am borom léegi. Sénégal léegi neex na de, dafa am yàlla bu bees ci réew mi. Moom moo xam kuy bokk ren ak ku bokk déwén, yàlla rek xam de. Kii tëkk waate xamul yàlla, ki ñu tëkk mu tiit it xamul yàlla. Ndax diggante xas ak dóor rek lu nekk xañ na ci. Ku ñu menacé, ku ñu xooxatal nga ragal, gëmoo yàlla. Ki xooxalaate it gëmul yàlla. Yàlla rek moo am borom kun, yàlla rek moo mën. Moo tax ragal gëmal yàlla la. Kon Farba lañ koy wut ba pare wax ci micro ne yow dañ lay wut, yow doo bokkati. Ah, yéen député yi xool leen loolu, ndax loolu da ngeen ci ànd.
Ndax da ngeen a voté pour wax jooju ngeen dëggal ko. Farba dem nañ ci toolam di fa seet xaalis, di fuye fu dee di seet, te benn juge ordonné wu ko. Ba léegi xamuñ kan la, ay gendarme cëppeelu. Waaye réew mi dañ koy bàyyi nii rek, kenn du wax. Tooñ yi metti na di. Léegi réewu tooñ lañ am léegi, jalgati, jaay doole. Waxoon naa ko, Youssou Ndour woyoon na ko fi, jaay doole baaxul. Mais fii la Farba toog, ñu naan géwél bu am xaalis, mu ne mais géwél amul droit am xaalis, ba géwél yi meroon nañ, ñu cité géwél milliardaire yi ci dëkk bi ak liñ tekk ci réew mi. Kan moo doon ñàkkal fayda géwél yi booba aussi? Mais Farba dañ ko yàgg un an, dañ ko yàgg bañ, dañ ko yàgg utal ay pexe pour fagaagal ko. Kon yéen Sénégal yépp la ñuy waxal, xam leen ni Farba moom dañoo jóg pour rey ko, c'est-à-dire pour liquider ko politiquement, rey ko politiquement, du bokkati. Ndax ñu ne am na xaalis te xaalis mooy politique ba pare mu def lu kenn deful nag, ñu ne ko tey ngay am lu kenn amul, waaye du nekk lu baax, dañuy tëj. Xam nga lu mu def? Parti ñu dóor ko fépp presque, sauf Goudiry gii nga xam ne kii moo gañe Goudiry muy soirée, moo duma Pastef duma yu metti, mu ngi ni jëmma soirée moo duma Pastef ak Goudiry, département bi jël député ba. À part loolu, toute la région de Matam, Farba gagné bureau de vote yëpp. Transhumants yi, ancien ministres yi, mais maire dëkk yooyu dawul wuti Pastef, ñëpp jommi ci seen comportement boobu. Transhumants yi di daw di daw di daw di wuti gaa yooyu bees yi. Farba malgré ñëpp demoon, ñi demoon di daw di daw, ministres yi ak maire yi ci Matam, mu duma leen seen biir bureau de vote yëpp, région ba yëpp Farba gagné. Ah, Farba nag day commencé jaaxal gars yi. Non seulement am na xaalis, macha Allah, yàlla ko may, yàlla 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 mooy teral nit ñi. Ku ko bañ dee, ku fi ñëw soxor na yore sa kañaan ni ko am tey rek ba toroxal la, loolu yàlla nga koy amal affaire. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaw, ah, gagné naa Matam yëpp. Léegi li ñu may def léegi rek tëj la pour Matam mel ni ñeneen région yi ñu nangu région yëpp, nañu nangoo lépp. La région de Matam a résisté grâce à Farba. Duma Pastef duma yoo xam ne karawaase ñaf ñaf ñafal, duma yoo xam ne ba léegi seen làmmiñ wu rëy woo ñu yore woon di tël tëli, gars yi di daw di leen wutali. Matam taxaw du tël résister. Ah, yow Farba, yow yaa chef Matam, yaa moom Matam, yaa gagné Matam, danañ la def loo xam ne ñoo yore réew mi. Loolu nag ñu ngi xool ba xam ndax assemblée da ci ànd waaw wala déet. Assemblée réew mi la fi nekkal, mooy pencum réew mi. Assemblée nationale mooy pencum réew mi, du pencum Pastef. Mais nag boo nekkee député rek xamoo sa rôle, xamoo sa liggéey, da ngay foog ni ki la jàppale ba ngay yegg fa moom moo la moom. Loolu moom c'est la catastrophe. Député même bu dee la jàpp def la ci liste ba nga jàll, nit ñi ñoo la votel ba ngoon jot 18 heures ñu fermé bureau de vote yi, ñu compté nga jàll, ñu ne yaa fi nekkal askan bi. Kon député yi xam leen seen liggéey. Donc li ñuy ñaan député yi mooy mu ñu voté, bu leen voté lever immunité parlementaire bu Farba, bu leen dindi malaanu kiraayu Farba Ngom, ndax joxuñu leen ay firnde yu tax ngeen sukkandiku ci ba nangul ministre bi nga xam ne ci beneen pouvoir la bokk, muy exécutif, li mu bëgg.